Ngeen jëf mbokk yi ñu topp. Auzu billah, bismillah, ini waliyallah. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu barke borom Tuubaa. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu ñëpp, jullit ak mbokkum jullitam, te muy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi am mbégte bu baax ci àndaat ak yéen tey gaaw yemook 23 ci weeru mai 2026, waaye yemook itam 5 fan ci weeru tabaski 1447 hijriya. Mbokk yi, ñu amaata ñu àndaat ak soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café ngir fas yéene teewaat ci pàkk bu sell bii di kër Sëñ Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha ngir jébbale xari tabaski yi nga xam ne soxna si baaxoo na di ko indi at mu jot. Loolu moo tax ñuy sant Yàlla bu baax, di gërëmaat, di sant, di siyaar baax soxna maam Issa Mbacke ak mboolem fédération Ahlu Café. Xam naa du ñàkk dañ ci ànd ak jëwriñ ku mel ne Cheikh Abdoulahad Dieye, waaye dinañ ànd ak ci kàddu yi ku mel ne jëwriñu liggéey bi nga xam ne mooy soxna maam Issa Mbacke, njiitu fédération Ahlu Café. Dañ ci ànd ak moom wax ñu yi lay lii tax at mu jot mu ànd ak fédération Ahlu Café ñëw fii jébbale xarit tabaskeem, waaye daggaale lii di carte Maam Jaara yi. Mbokki, nu ànd ak sunu caméraman Serigne Saliou, fas yéene tàbbi nag ci biir mbooloo mi, jot leen ziyaare ak nuyoo yi, ànd ko ak Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nuy ñaan ak yàggam fi lool ak wéram. Yaa ngeen jëf. Kon dig daje ma ànd ak Serigne Saliou ñu tàbbi ci biir kër gi. Jërë ngeen jëf.
من مدادي جعلت كدما من معه قد شهدوا من قدما إذ صلواتي جعلت طاوية عني المسير لرضاك حاوية به وأخجلت السيوف والرماح بما به مدحته يا ذا السماح إلي قدت بركات الله يا من عصمتني به من الله.
Mbokk yi ñuy bàyyi xel, ni ki ngeen dégg suñuy kàddu léegi ci siyaar bi nga xam ne soxna maam Issa Mbacke baaxoo na di ko def at mu jot, ren jii mu ñëw yeesalaat ko. Tey nag maa ngi tooñ léegi góor yàlla naan tey jii dina am laaj yu ma ko laaj yoo xam ne xam naa ne dana ma yaa ko tey. Maa ngi ciy yëglu bu baax a baax. Waaw, dañ lay bàyyi rek nga nuyu ak téléspectateurs yi ba noppi.
Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Man ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yeesalaat bu baax sunu njëbal ci Serigne Touba Mbacke, ñu sunu yaakaar tey ak ëllëg. Yeesalaat bu baax sunu njëbal ci Cheikh Massamba mi sunu buntu Serigne Touba, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, laaj bu njëkk bi de mooy ñu gis la tey fii ci kër Serigne Mountakha ci période bi nga xam ne bari nañu bu ñu leen fi gisee am na lu seen xel di daj, ndax muy ñaar rek moo fi am, muy laaj si ak indi. Ban la ci soxna Maam Issa di def?
Ah, sëñ Matar, jërëjëf. Ñun day wax dëgg Yàlla dañuy indi, ndax sëñ Touba soo ko dee jox da ngay gën a am, soo ko dee laaj nag dana la jox, waaye da ngay dëkk ci di laaj rek. Moo tax ñun dañoo bëgg a ñaan Yàlla, di ko ñaan Serigne Touba ak Cheikh Massamba mi nu yaakaar, mu boole ñu ci ñuy jox, ñuy am li ñuy joxe addiya. Waaw, ñu joxe kat addiya yi daal ci lañ bëgg. Tey nag dañoo ñëw fii ci bis kër Sëñ Muntaxa di ko jébal xarit tabaski yi yiñ koy jox barkeel ak carte Maam Jaara yi nga xam ne moom lay liggéey ci at mi fédération bi, waaw.
Alhamdulilah bi nga ne Serigne Touba boo ko jox da ngay gën di am. Masalan tey addiya ji nga xam ne yaa ngi koy indi muy xarit tabaski yi, loolu lan moo ci dugal soxna Maam Issa Mbacke, ndax miinuñu kon ci jamono jigéen di ko def ci yoon wi?
Xanaa soxna Maam Issa Mbacke moom la ko saay doon bàyyi faalu Maam Jaara la ko sëñ bi xiiroon ci lépp. Lépp lu baax loo xam maa ngi gis ni ñaa ngi koy def di ko jébbal Serigne Touba rek maa nga ca, ndax amul góor amul jigéen, ndax inal muslimiin wal muslimaat wal mu'miniin wal mu'minaat ba aaya ba jeex. Lépp lam leen sunu borom dig ñoom la ko boole. Lépp lu mu sant góor sant na ko jigéen, lu mu dig góor dig na ko jigéen, ba aaya ba jeexit la mu leen dig moo leen koy moom la leen boole, muy ahadallahu lahum mahfiratan wa ajran azima. Kon doon jigéen la góor la yooyu yëpp am solo. Li am solo la mooy am Pastef ñaq di jox sëriñ bi. Ñu nag dañoo jaay suñu lépp jënde ko taalibe, bëgguñu dara, amuñu dara, dañoo jël suñu lépp jébbal ko sëriñ bi, fas yéene di joxe àdduna rek ba keroog nuy faatu.
Lan moo tax nga koy boole carte Maam Jaara yi? Ndax dañu seet ne xëy na bu nee wàccaay, bu nee Maam Jaara rek xel yëpp dem ci bisu Poroxaan, da ngay dem Poroxaan ba ñëw doog a dagg carte Maam Jaara yi, wala lu waral tey ji ngay boole loolu?
Waaw, loolu sëñ Mortal boo ko gisee mooy ñaari woote yi la ñuy bañ. Xam fédération bi dafa yaatu te mënoo woote dagg carte yi, woote waa di indi xarit tabaski yi. Pour ñu noppal nit ñi rek ñu boole ko def ko benn yoon, buñ jébbalee xarit dagg carte yi rek mu doon suñu bis boo xam ne annuel lay doon toujours rek. 5 fan tabaski mooy suñ fan yoo xam ci la ñuy gisee sëñ Muntaxa, ñu gis ko, ñu barkeelu ci moom, mu ñaanal ñu, ñu saafonte mbokki taalibe bi, jébbale leen liggéeyoon dem boo déwénati incha allah.
Sa diggante ak sëñ Tuubaa daal war nga ñu cee leeral secret bi. Sa diggante ak sëriñ bi daal secret bi war nga ñu cee leeral.
Sama diggante sëriñ bi de li mu wax daa leer.
Nee na man li ma yor mayewut sarxew day jaay, ku am njëg ma jaay la. Ñun ne dañoo déggoo ma ne dañoo jël suñu lépp jaay ko jënd ko taalibe. Ne sëñ Fall waxoon ne ñoo ngi ci biir sëriñ bi rek, waaye ñun ñoo ngi ci biir sëriñ bi rek, ñoo ngi ci biir rek, bëgguñu dara, amuñu dara, sëñ bi rek, tàmbale ci sëñ bi, yam ci sëñ bi.
Yéen kàddu ngay dégtal kon bokk yi nga bokkal liggéey bi muy fédération Ahlu Café, ñu ànd ak yow liggéey bi ginnaaw bi ñu la nangulee nag ba lépp loo nekk rek ñu ànd ko yow.
Ah, di leen sant rek bu baax, di leen gërëm, ndax kenn mënut dara, ndax mbooloo moo xam ñëpp dañ laa bëgg, foo jublu ñu jublu fa yombut. Loolu nag ndimbal la, njàmbaar amul kuñ dimbalee am. Te xam naa ne sëñ bi moo tàggat seeni xol bañ jublu ma, loolu maa ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ci sant Sëriñ Tuubaa, di ci sant Seex Masamba ak sëñ Modou Fati Xari bi ma yaakaar, ndax loolu du njàmbaar, ndimbal la, njàmbaar amul kuñ dimbalee am. Di leen ñaanal rek, di leen dénk lu may dénk sama bopp, lu sëñ Tuubaa daan dénk mag ña rek, liggéey ak jaamu Yàlla ak muñ ak jub, jubal, jubbante. Lu waa yor nga téye ko bu baax, fonk ko te téye ko bu baax, su rawatina ak taalibe. Ci jamono ji ñu ne ku ko am bu yeboo nga def ko ci bañ bañuy wax roog seen balaa jo wadd jongante di ko jël, ndax jafe na. Kon nag ku Yàlla dimbali ba nga am ko, na nga ko denc bu baax, ndax la sëñ Balla bu sa waxoon, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ne dañoo nekk ci jamonoy potoxlu. Potoxlu nag mooy boo gisee bunt bu baax rek, bala moo fatt gaawal potoxlu ci jàll, ndax lii fatt bunt yi bari na lool, waaw.
Loolu kon xanaa yow moo la jàpp ba lii ñuy faral di gis ci xew yi bare bare bari, jigéen ñi di ci yàq seen i alal ak yooyu, yow miinuñ ko ci yow. Yow li ñu la gis rek mooy loo yëkkati rek jëme ko Sëñ Tuubaa.
Waaw, loolu daa gën a sakkan nag, ndax sëñ bi moom def ci sànni wuy dem di delsi la, loo ko sànni rek, boo ko sànnee benn mu sànni la fukk. Kon nag la ngay dem di ko sànni ci àll ba, nga sànni ko ci sëriñ ba rek, loolu daal moo tax. Ndax xam naa, yaakaar naa bu ñëpp mosoon li ma mos, dinañ bàyyi yooyu yëpp ñëw ci lii, ndax lii neex na lool te sakkan te baax.
Communication Sarsara ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf sëñ Mor Talla, maa ngi leen sant leen gërëm.
Wa xayra xayratin ladayka duxirat wahab liya alyawma bihi kun fayakun fi daf'i wal jalbi wa tayyib lissukun bi xayri aafatin wa xayri salabi fi abadin wali muaadi yaglibi waliya saffi maliki anfaasi yaa kaafiyal a'daa'i wal uffaasi yaa xayra munzilin wa xayra raziqi yaa xaafizi yaa munzili yaa.
Mbàkke, njaboot gi toog mooy njabootu waa Ahlu Café ci njiital soxna Maam Issa Mbàkke. Abdou Lahad Gueye moo doon wax ci turu waa Ahlu Café yëpp, di wax ne liggéey bi nga xam ne moom la soxna Maam Issa doon indi bu ñu jub see tabaski, indi na ko mu toll ci ñeenti xar, waaye dem na ca mbaaru Maam Jaara ba dagg na fa 1000 tànk, di wax ne mi ngi sàkk nga ñaanal ko liggéey bii suñu borom di ko jël dëpp kàttan ak wér. Liggéey ba nga ko joxoon ci daara Maam Jaara yi man cee góorgóorlu di ci liggéey soxna Jaara sa maam, ne mi ngi sàkk nga ñaanal leen. Kon soxna Maam Issa, sëñ bi mi ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin, nee na mi ngi sant bu baax ci taxawaay bi ak yitte ji. Mu ne kàddu yi nga xam ne moo bàyyi koo ci yow jaar ci Abdou Lahad Gueye, mu ne dégg na ko. Nee na kon mi ngi lay sant, yaa mbooloo mi nga xam ne yéen a ànd Ahlu Café gépp, ndigal lam la joxoon nga nekk ca. Waaw kumba rek la lay wax, dolli ci waaw góor, di la ñaanal sa barke maam, suñu borom gën a dolli kattan bi, may la ak wér, ba yéene ji nga am ci liggéey Sëriñ Tuubaa nga ànd ko mbooloo mépp. Ñu waa kër soxna Maam Issa ñëpp taala seen wax bismillah, mu ñaan waa kër soxna Maam Issa.
Ñu ngi leen di nuyu.
Noo ngi leen di nuyu.
Di leen ziyaar.
Di leen ziyaar.
Di leen ndokkeel.
Di leen ndokkeel.
Sunu bis bii nga xam ne.
Nee na suñu bis bii nga xam ne.
Amuñu bis bu ko gën a rëy.
Amuñu bis bu ko gën a rëy.
Ndax murit.
Ndax murit.
Bu waajee.
Bu waajee.
Dem ziyaar ji sëriñam.
Dem siyaar ji sëriñam.
Def na li gën a rëy.
Def na li gën a rëy.
Ci ak dundam.
Ci ak dundam.
Te Seex Muhammadul Muntaxa.
Te Cheikh Mouhamadoul Mountakha.
Ñun ñëpp nattable wuñ ne.
Ñun ñëpp nattablewuñ ne.
Mooy Sëriñ Touba.
Mooy Sëñ Touba nag.
Waaye mooy Cheikh Mamadul Moustapha.
Waaye mooy Cheikh Mamadou Moustapha.
Mooy Sëriñ Fallu.
Mooy Sëñ Fallu.
Mooy Sëñ Abdul Ahad.
Mooy Sëriñ Abdul Ahad.
Mooy Sëñ Abdou Xaadir.
Mooy Sëriñ Abdul Xaadir.
Mooy Sëriñ Saliou.
Mooy Sëriñ Saliou.
Mooy Alaaji Baara.
Mooy Alaaji Baara.
Mooy Cheikh Sidil Muxtaar.
Mooy Cheikh Sidi Muxtaar.
Kon Sëñ Muntaxa.
Kon Sëñ Muntaxa.
Mooy yoonu murit.
Mooy yoonu murit.
Bu ñu ko tuddee.
Bu ñu ko tuddee nag.
Yóbbaale na murit yëpp.
Yóbbaale nañ murit yëpp.
Na ngeen xam ne nag.
Nee na na ngeen xam ne nag.
Gërëm na soxna Maam Isa.
Gërëm na soxna Maam Isa.
Te bu gërëmee soxna si.
Te bu gërëmee soxna Maam Isa.
Gërëm nañ mboolem ñi ànd ak moom.
Gërëm na nag mbooleem ñaan ak soxna Maam Isa.
Te murit boo seen muy wéy.
Murit boo seen muy wéy.
Di waaxu.
Di waaxu.
Ngërëmal Sëriñ Touba.
Ngërëmal Sëriñ Touba.
Moo ko tax a jublu.
Moo ko tax a jub.
Fa mu jëm.
Fa mu jëm.
Bàyyi ngeen seeni soxla.
Bàyyi ngeen seeni soxla.
Bàyyi ngeen seeni njaboot.
Bàyyi ngeen seeni njaboot.
Indi ngeen seen alal.
Indi ngeen seen alal.
Indi ngeen seeni jëmm.
Indi ngeen seeni jëmm.
Jébbal ngeen ko Serigne Touba.
Jébbal ngeen ko Sëñ Touba.
Gaal gi ngeen ko tàbbal.
Gaal gi ngeen ko tàbbal nag.
Du ràpp.
Du ràpp.
Du maxe.
Du maxe.
Kenn mënu koo yootaan.
Kenn mënu koo yootaan.
Serigne Saliou Mbacke moo ko waxoon.
Serigne Saliou Mbacke nag loolu moo ko waxoon.
Kon nag.
Nee na kon nag.
Soxna si nee na.
Soxna si nee na.
Liggéey bi.
Liggéey bi.
Defal na leen ko ci waxandew Maam Jaara.
Defal na leen ko ci waxandeew Soxna Jaaratullaahi Mariama.
Te Sëñ Muntaxa moo ne.
Sëriñ Muntaxa moo ne.
Su yawmal xiyaamee.
Su yawmal xiyaamee.
Ba nu daje.
Ba nu daje.
Ba jàq.
Ba jàq.
Ba ku ne am loo bëgg.
Ba ku ne am loo bëgg.
Nee na keroog.
Nee na koroog.
Ña ñuy fay.
Ña ñuy fay.
Te Yàlla di leen fay.
Te Yàlla di leen fay.
Ña doon liggéeyal Soxna Jaara.
Ña doon liggéeyal Soxna Jaara.
Lay njëkk a fay.
Lay njëkk a fay.
Kon nag suñ xel war naa dal.
Kon suñu xel war naa dal.
Suñu njort war naa rafet.
Suñu njort war naa rafet.
Ndax soxna si.
Ndax soxna si.
Ci yoonu murit.
Ci yoonu murit.
Képp koo xam ne.
Képp koo xam ne.
Tàmbali na.
Tàmbali na.
Soxna si dina ànd ak moom.
Soxna si dana ànd ak moom.
Waaye tam.
Waaye tam.
Li mu ci tàmbali bari na.
Yemul ci tàmbali bi tamit.
Ndax léegi nii.
Nee ndax léegi nii.
Wax naa Cheikh Mamadul Muntaxa.
Wax na Cheikh Mamadul Muntaxa.
Daayirey Maam Jaara yi.
Daayirey Maam Jaara yi.
Wax naa Cheikh Mamadul Muntaxa.
Wax na Cheikh Mamadul Muntaxa.
Daaray Maam Jaara yi.
Daaray Maam Jaara yi.
Wax naa Cheikh Mamadul Muntaxa.
Wax na Cheikh Mamadul Muntaxa.
Ndekki jumaa ji.
Ndekki jumaa ji.
Wax naa Cheikh Mamadul Muntaxa.
Wax na Cheikh Mamadul Muntaxa.
Lépp lu aju ci.
Lépp lu aju ci.
Liggéeyu.
Liggéeyu.
Fédération Ahlu Café.
Fédération Ahlu Café.
Te soxna si nee na.
Te soxna si nee na.
Su ko mënee def.
Fu ko mënee def.
Di ci am ay ndam.
Di ci am ay ndam.
Dafa fekk ne.
Dafa fekk ne.
Yéen a ko gunge ci liggéey bi.
Yéen a ko gunge ci liggéey bi.
Muy seede ne.
Muy seede ne.
Ay jullit ngeen.
Ay jullit ngeen.
Ay gor ngeen.
Ay gor ngeen.
Ay taalibi Sëriñ Tuubaa ndax ba ngeen jàppee ba léegi.
Ay taalibe Sëriñ Tuubaa Ndax ba ngeen jàppee ba léegi.
Bàyyiwu leen.
Bàyyiwu leen.
Kon ñu am wëlëre ngeen.
Nee na ñu am wëllëre ngeen.
Ci Sëriñ Tuubaa.
Te Sëriñ Tuubaa.
Moo leen gën a am wëlëre.
Moo leen gën a am tool la wëllëre.
Ndax moom nee na.
Ndax moom nee na.
Woowuma nit ñi.
Woowuma nit ñi.
Ba nu ñëw.
Ba nu ñëw.
May wut lu ma leen faye.
May wut nag lu ma leen fayee.
Waaye Yàlla suñ boroom.
Waaye Yàlla suñu boroom.
Ba ma booleeg ñoom.
Ba ma booleeg ñoom.
Ñu may liggéeyal.
Ñu may liggéeyal.
La ma jox ak pay.
La ma jox nag ak pay.
Gu mat sëkk.
Gu mat sëkk.
Goo xam ne.
Goo xam ne.
Ku ma liggéeyal.
Ku ma liggéeyal.
Ma fay la.
Ma fay la.
Mu ne man Serigne Touba.
Mu ne moom Serigne Touba.
Su ma sañoon.
Bu sañoon.
Sama jëmm ji.
Jëmmam ji.
Day nekk ñaari jëmm.
Day nekk ñaari jëmm.
Jenn ji di liggéeyal ji ci des.
Jenn ji liggéeyal ji ci des.
Ndax damaa xam.
Nee na daa xam.
Liggéeyal Ahmadou.
Liggéeyal Ahmadou.
La ca rek pay.
La ca nekk ci Nee na mu ngi leen di sant.
Kon maa ngi leen di sant. Sama turu bopp.
Ci turu boppam.
Di leen sant.
Di leen sant.
Ci turu bureau bi.
Ci turu bureau bi.
Di leen sant.
Di leen sant.
Ci turu soxna Maam Isa.
Ci turu soxna Maam Isa.
Di leen sant.
Di leen sant.
Ci turu bokkam yu baax yi.
Ci turu bokkam yu baax yi.
Yàlla nañ teewaat déwén.
Yàlla nañ teewaat déwén.
Kenn bañ a manqué.
Kenn bañ a manqué.
Ku fi indi ñàkk.
Ku ci indi ñàkk.
Yàlla na nga tàggoog moom.
Yàlla nga tàggoog moom.
Ku fi indi bàkkaar.
Ku fi indi bàkkaar.
Yàlla na nga tàggoog moom.
Yàlla nga tàggoog moom.
Ku fi indi tawat.
Ku fi indi tawat.
Yàlla na nga tàggoog moom.
Yàlla nga tàggoog moom.
Kenn ku nekk tam.
Kenn ku ne.
La nga bëgg.
La nga bëgg.
Doon ko wut.
Doon ko wut.
Yàlla na ko Sëñ Tuubaa jàppandal.
Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa jàppandal.
Teg ko ci sa loxo.
Teg ko sa loxo.
Tem gën ci yow.
Tem gën ci yow.
Ci barke Borom Tuubaa.
Barke.
يا من وهبت لي أجور الرسل فيما جرى بيني وبين من كفر قبل وكنت لي بمخجل النفر. يا الله صل ولتسلم سرمدا على شفيعنا.